Bu dul woon nag xëy na nattub Yàlla bi Yàlla wàcc ci jamono. Tey jii noog yéen ñoo doon daje fële ca Cambérène, muy ci suba si, ngoon gi ñu àndaat ak yéen dem Ngor. Tey nag dem nañu def ziyaar Cambérène, jóge fa dem Ngor. Maanaam dañ leen ci yéenewaale. Na ngeen jàpp ne sunu dem bi ñu dem Cambérène, yéen la ñu yobbul seeni ziyaar, yéen la ñu fa ñaanal itam. Tudde ko baaxantal ni ko Wolof di waxe, ndax bëgguñu woon a bàyyi bés bi nii rek te defuñu ko ci ziyaar, defuñu ko itam ay ñaan. Moo tax nu àndoon xëy dem Cambérène def fa ziyaar. Bi ñu fa jógee dem Ngor def fa ziyaar, ñaanal leen, ñaanal réew mi, ñaanal àddina bi. Bu ko defee yor yor bi dafa am ndigal luñ ci joxe woon ëllëg. Dañu waxoon ne kenn ku ne na nga organiser sa yor yor ca dëkk ba nga ne. Maanaam daaw dañu defoon appel en famille, man ma ne appel au village. Waaw, kon boobaa imaam yi organiser ko, sanga yi nekk ca dëkk yi wettali leen ci ñu jàng kaamil yi. Ñu xëyee nañu jàng kaamil, ku man ñett baax na, ku man it lu ko ëpp baax na. Waaye comme ñett ñett la nu am, moo taxoon nu tànn ñett yooyu. Bu nu paree ñu joxe ay dog kéem ni nu ko daan defee ci guddi yi ñaan yi, téeméer téeméer yooyu ñu def ko addi Seydina Limaamu. Téeméeri bismillahi rahmaani rahim, téeméeri alhamdulillahi rabbil alamin, téeméeri astaghfirullah al azim, téeméeri laa ilaha illallah, téeméeri ixlaas qul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, téeméeri salaatu ala nabi, te jëkk junnib amin. Bu ko defee ñu def ko addi Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Bu nu si mënee tegit 41, def ko addiyey njabootam nga te Seydina Isaa ne ca bopp ba. Bu ko defee ñu ñaanal jullit ñi 11, ñaanal sunu xalifa bi Yàlla yàggal ko fi te dolli wéram te dëppaale nu ak moom ca nañu ko daan ñaane, ñaanal ahlu bayti bi. Bu ko defee ñett ñett yi ñuy tëje ñu fas yéene ñaanal réew mi, ñaanal àddina bi, ndax yëngu-yëngu yi nga xam ne wax dëgg Yàlla mu ngi daw ci àdduna, daanaka xaw na tàbbi ci réew mi. Ci barke ñaan yooyu Yàlla mën na kaa dalal, barke bi yaa naaru kooni bardan wa salaaman ala Ibrahim. Di fa def sa yor yor baatu aajiboo daayi laay nañ ko jox xalante. Aajiboo daayi laay yaa maxsaral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum, nañu ko fa wax ba mu riir. Leneen la ca des tawxiit bu raxul dara. Damay wax ne feebar pharmacie ngay dem uti garabam, waaye balaa bérébu ñaanukaay ngay dem uti saafaraam. Kalimatu laa ilaaha illallaah bu sell la way yéeg yëpp nañ ko teg, ñu tudd laa ilaaha illallaah gi bàyyi lay wëggoon gi Yàlla yónni Seydina Limaamu. Bañ a sonn ndoog way sonnay perte ndoog way perte yi, nañu sikar rek, tudd Yàlla, tudd Yàlla, tudd Yàlla ba yaram yëpp a tàng.